Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek, di leen indil njariñ yu teqaliko. Tey nag ñu indil leen loo xam ne mooy nit ñi bari na luñ koy laaj, muy gént golo. Golo nag ñaare tàmmu wuñ ko ci gént, ndax day tegtale doomi njaaloo, day tegtale saay-saay, maanaam saytaane ñu koy wax nitu guddi, moomit danañ koy faral di ko mbubboo golo. Kon ku gént di àndak golo mën naa tekki maanaam nit ku saay-saay wala doomi njàllo koo xam ne day àndak moom. Jigéenit ñaare bu fekkee dafa gént di boot golo, deful nànk dana am doomi njaaloo, maanaam dana njaaloo ba am ci doom. Nit ku feebar bu fekkee dafa gént di xeex ak golo, na xam ne tawat ji tawati saytaane la, maanaam nitu guddi yi ñoo ko topp. Bu fekkee nag mën nañ ko ci xeex ba, ñaare pour mu jugaan dana jafe lool, dana jafe lool, ci bàyyi xelam bu baax a baax. Kon mbokk yi ngeen wër de woy de abonné ci chaîne bi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.